Dal moom moo njëkk wax ni yàllaa ma ni dallani Yàllaahu alallaahi bila taxarruri wa umri yataqabala. Te doo dégg sëñ am ci àdduna koy wax loolu. Yàllaa ma tegtal boppam man Cheikhul Khadim, nangul ma sama dund gi ba pare waruma. Waaw, yàlla dama tegtal boppam ba pare man Cheikhul Khadim, te tegtal gi ma tegtal boppam waruma. Loolu la wax, dallani Yàllaahu alallaahi bila taxarruri wa umri yataqabala. La waxoon daani saadati bila shaqaayi abada jaffa bi xaa xalamul bari'u bi daa. Sëñ Tuubaa nee na yàlla dafa bind sama texe ci lu dul ak texee li ca lawxul maxfuus, te mbind ma woon na fa ba noppi. Koo koy Cheikhul Khadim. Liggéey bi mu liggéeyal yoon ci bi alayhi salaatu wasalaam, lu métti métti Cheikhul Khadim dawu ci daawu ci. Nee na xusuuri xalat wa ahli ani tafarraxat bi maddihi lazi an xul maddiwul xasiiru. Li liggéey bi di métti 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 métti, kër yi tasaa, kër yi njaboot gi tasaaroo, kër yi gent, teewul muy gën di bëgg di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wallahi alazim ani tafarraxat. Nga xam ni Cheikhul Khadim jàmbaar la joo xamante ni ñun dong la ko yàlla jox sëñ am. Xol yëpp a sedd tubaarkàlla macha allah.
Soxna Maam Jaara, bégg nañ lool. Xam nga fi ma nar a dagg ndax suba bi avant première la. Xam ngeen ne ñaar ñii maam ñoom yéenewuñ murid yi sax dem ci jàmm. Xam naa ne ndax li ma Cheikh Adama Gueye, Cheikh Adama ak sëñ Xaadim ñoo bokk ñaari waajur.